Auzu billahi min asseytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Wa sallallahu ala nabiyihi alkarim. Sëriñ bee matub sang moo gën ku ne, te moo doy walafu doy tubaab ak ku ne. Sëriñ bee matub sang moo gën ku ne, te moo doy walafu doy tubaab ak ku ne. Mbiram doy na naar ak tubaab ak walaf, te doy sëkk góor ak jigéen ak ku ne. Ku koy sikk nekkul ci suuf ak ci kaw, mbiram fes na ni jant tey moo fi ne. Ba leeral na suuf ak kaw ak bépp gox, jëfam jëm na kaw aw turam dem fu ne. Ba max nay ngëneel ak njariñ képp nit, ba koo gis mu feesal te am nag lu ne. Bu seeroo ku sàggante bon mel ni man, mu fab teg ca kaw far ko may sag bu ne. Bu dee gis ku ñuy xeeba kay dox di xas, mu nëbbug bonam xëpp ko wiiw wu ne. Ku ñuy dox di suxloo ko soowug bonam, balaa jekki koo kee rawee kay gëne. Bu jàppee ku bokkam ya fab sànni fee, bu delloo fa bokkam ya moo fay tane. Ngëneelam yi ñoo daj Kajoor ak Bawal, te daj penku daj soowu daj wet gune. Amul genn wet guy ngëneelam newul, ndaxam gaa yi ji waaye gën waaju ne. Te yal naw fanam ak sunuy fan di wey, nu far mucc am fan wusut fan wu ne. Te yal nab xolam sedd faw wit ci nun, te far sedd seddit ci mboolem ku ne.